Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki Al Ibada wal Xidma. Seen mbokk Amdy Moustapha Diop di jëwriñu Daarul Habib li tahfiis al Quraan al Karim wa tarbiya islamiyya wa tadris al ulum al shar'iyya mooy nuyoo di siyaare, di baal àq ñëpp, di leen ko baal, tey jéglu bu baax a baax gëj bu mu gëj ci kër gi. Jiite yi nuyoo bi it Sëriñ Xaadim Diop jàmbaar ñi nga xam ne mooy jiite liggéey bi, ak ñaari jàmbaar yi nga xam ne it ñoo koy jàppale ci liggéey bi, Sëriñ Xabaan Diop, Sëriñ Xabaan Sëy, ak mboolem ñu ne ci biir majmuwa bi yëpp yëpp, rawatina suñu kilifa yi nga xam nag ñoo koy taaral ànd ko noonu, ñuy dugg ak ñuy du dugg ñëpp. Di am mbégte bu baax a baax ci kàddu gi nga xam ne Sëriñ Xaadim wax na ko ngir bëgg journée nationale de daara bi nga xam ne Yàlla dogal na président de la République Macky Sall moo ko décrété woon ci atum 2003, 2002. Yàlla dogal ñu amal ko ñaari yoon ci ak teewam. Mu décrété woon ko ci ne dafa bëgg 28 novembre ñu def ko journée de daara ci Sénégal. Mu nekk journée boo xam ne la mu wund mooy président de la République day daje ak daara yi ngir ñoom ñëpp ñu wax ko seeni xalaat ci daara ak la ci lañ ca jub ak la ca gis ne war na ko jubbanti, wala président bi mën caa tenir compte ci taxaw yi taxawaay ya war ci moom ci daara. Loolu def nañ ko 2022, def nañ ko 2023. Président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne mooy soog a falu itam am yéene yi wéyal loolee ba ko defaat ren ci 2004. Kon nekkul lu bees, waaye lu fi nekkoon la. Waaye li tax mu mat a jàngat nag mooy ku ne xam na ne moom président bi nga xam ne mooy sortant bi, jamono yi mu ko doon def moom, wax dëgg ñëpp xam nañ ne tëralin ba politique rek la woon, politique gu dajeeg daara te am waa daara. Alhamdulilah rabbil alamina, mbir mu nekk nag dafa am fu muy jaar. Bu dee nam na la suñu borom it dana am fu mu ko jaarale. Comme ñoom loolu moo doon seeni gis-gis, seeni xalaat, waaye daal li ab solo daal mooy def nañ ko décret muy at mu jot président de la République dafa génn dajeeg daara yi ci bis boo xam ne dañ ko jagleel mboolem daara yi ci réew mi. Loolu moom mooy li ëpp ëpp solo. Li nga xam ne nag li Sëriñ Xaadim wax, li tax mu gën a am solo mooy gannaaw ni ñu ko waxee, xëy na ñi ko sosoon moom ndogalu Yàlla la, waaye politique rek lañu jubluwoon. Waaye kii nga xam ne mooy président bi nga xam ne moo fi nekk fi mu ne, te ñu bari am ci ñoom yaakaar lool, waxtu nekkit muy wax yéeneem ak pas-pasam ci wàllu daara, te loole yi jëmul ci wax ja, waaye jëmmal na ko, ndax fal na fi ñaari ñoo xam ne kenn ku ne xam ne ay doomi daara lañ, te daf ko bëgg ñu dox digganteem ak daara, di ko xibaar yi nga xam ne mooy jafe-jafe daara yi ak yi nga xam ne it mooy résultat daara yi nga xam ne ñu ngi génne, ngir la ko ca war ci ay taxawaay mën ko amal. Kooku mën nañ caa tudd ku ñu wax docteur Djim Dramé, nga xam ne ku Yàlla baaxale ci wàllu xam-xam, bu bari ay lijaasa lool, doon koo xam ne it dongob daara la, doomi daara la, ndax kook ci la jàng alxuraan ba mokk ko, yaroo fu bokk ci cadre yi nga xam ne it ñooy dirigé daara ji. Nekkoon fi it IFAN bi nga xam ne Sëñ Xaadim traité na, moom moo wuutu Sëñ Xaadim ci direction IFAN. Kooku fal na ko ci wàllu religieux, lu jëm ci wàllu diine ji, digganteem ak kilifa diine ak digganteem ak wàllu daara. Daara kenn mënut wax diine génn ko ci. Oustaz Tahirou Fall mi nga xam ne xam nañ ko bu baax, yaakaar naa barab bi daana fi xam nañ ko, moom itam def na ko conseiller spécial Digganteem ak daara yi. Kon kii xam nañ ne moom bëgg naa liggéey ak daara. Kon nag waa daara ñoom itam war nañoo jóg gàttandu ko, xalaatal ko, wan ko ay yi nga xam ne moo fi nekkoon, ci yi nga xam ne gis nañ ne luy gàllankoor daara la, te colonialiste yi programme woon ko ba bañ ci jógee ba nëgë itam état yi fi jaar di leen ko sàmmal. Waaw, moom mii loolu war nañ ko woon bu baax a baax a baax, loolee ne ci constitution réew mi, luñ te mën a dindi ñu dindi ko. Li nga xam ne it xañoon nañ leen ko ci ay àq, muy ñu yemale njàng yi, wala ñoom buñ ko mënta yemale it daara moom cër bi mu am ñu jox ko ko. Loolu itam waa daara war nañ koo càmbar bu baax a baax a baax ngir wax ci ak ñoom, te am nañ yaakaar ne bu leeree ci seen bopp it incha allah li leen ci war danañ ko def. Ba tey it bokk na ci loolu may wax, ndax xam ngeen ne constitution Sénégal am na ci article yoo xam ne mi ngi engagé di wax ci mbiri daara yu bari yoo xam ne ñu ngi tudde ay violence, teg ci ay daan yu métti métti yoo xam ne ci daara lañ ko jëme, te daara warul lu bëgg a gàllankoor liggéey daara rek. Ak yoo xam ne ay sart la yuñ teg yoo xam ne donte ne nekkuñu di ko jëf, ndax xam nga réew mi dafa am wàq, dafa am maanaam luñ fi miin ne mooy aaday réew mi, nga xam ne boo bëggee doo xam lu dul loolu itam sa jafe-jafe lay doon. Moo tax am na ci ab article yoo xam ne mi ngi ci constitution bi di gàllankoor daara ci boo ubbi daara, sañ-sañ lay tax nga sañ ko ak fa nga war a jaar yépp. Waaye loolu xam ne réalité réew mi la jut loolu ba tax na am na ci yooyu danañ ko appliquer ci ñi ëpp doole, am na ci yooyu nag duñ ko ñemee appliquer ci ñi nga xam ne moom xam nañ ne mënuñ ci loolu bari. Waaye yooyu yëpp nag dañoo war a fexe ba raxas ko moom set wecc, ba constitution bi lépp lu lañ fay tudd mu jëm ci daara mu nekk loo xam ne lu normal la, war a mën a ànd ak daara. Liñ leen tegoon ci ay jafe-jafe yuy jafeel seenu liggéey ñu teggi ko. Lépp loo xam ne war naa doon ay yomb yomb loo xam ne mën naa yombal seenu liggéey, ñu fexe ba programme ci biir constitution bi. Loolu waa daara war nañ ci xalaat, war nañ ci wax bu baax a baax. Ndax lu mel ne bu ngeen gisee waajur wi nga xam ne, ndax constitution Sénégal dafa wax ne citoyen Sénégal bu nekk sañ naa jàngal doomam la nga xam ne moom la bëgg, mooy ay gëm-gëmam. Bu dee ki bëgg a jàng alxuraan sañ na ko, nañ ko bàyyi mu dem jàng alxuraan. Bu dee ki bëgg a jàng français sañ na ko, nañ ko bàyyi mu dem jàng français. Bu dee ki bëgg a jàng leneen ak leneen lépp, nañ ko bàyyi mu dem jàng ko. Te état it moo ko war a gunge ci loole mu bëgg ca njàng mooy mu am ko ca. Kon loolu ki tànn doomam xam ne Yàlla moo ko taklif mu war a jàngal doomam, yar ko ci diine, war koo dëkkal, war koo wodd, war koo faj bu woppee, muy ay responsabilité yoo xam ne dafa war way jur wi. Ki tànn ne day jàngal doomam alxuraan, kenn wurta teg règlement buy tax mu am gàllankoor ci loolu. Ki nga xam ne dafa tànn ne dafa bëgg a jàngale ji alxuraan, liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko boromam, kenn wurta teg ay règlement yoo xam ne dafay gàllankoor ba du mën a def liggéey boobu. Waaye waxuñu war ko ko teg, waaye dañoo war a teg sax ay tëralin yoo xam ne daf koy yombalal, daf koy yombalal ba loolu mu bëgg am mu am ko, ndax loolu war ko fi état la. État moo waroon dem jàngal leen, bu leen jàngal ka bëgg a dem jàngale ak ki bëgg a jàngulu, nañ leen ubbi ay bunt ak yoon yoo xam ne dañ ci mën a jaar ngir seenu liggéey mën a sonn. Ak yeneen ak yeneen yu bari, lu mel ne centre yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ne xas te ñëpp xam ne dañuy yelwaane daara yi rek, dugg ci ay ONG, di wut ay alal, di dajal, di wut seen oto, di daje di ramasse gone yi, di leen conseil, di leen jox ay numéro téléphone, di leen influencer, di yàq seen xalaat. Te kuñ xes jot ci yow, sa waajur sax bala caa jot dana sonn, te bu ci jotee ay menaces lay àndal yoo xam ne dañ lay wax carrément ne la bu delloo ca daara buñ ci jotaatee nga ñàkk ko. Te xam ne ñi nga xam ne amuñu fit, amuñu it xam-xam ci doxinu réew, kuñ ko ci wax sa doom boo delloo du ko yóbbuwaat ci daara di lu métti métti loo xam ne nii jafe-jafe yu bare bare la jur ci liggéey bi. Xale yi xam ko bu baax a baax ba ku ci ne Ñoxor Njaay rek daal di wuti centre ya.
Loolu ñu war koo lijjanti. Lu mel ne jafe-jafe yi ñu def, nga xam ne ay jàkk, ay daara, ñu ne seen facture courant commercial la, ndax lan ñu ki nga xam ne da nga war a jàppale mu néew doole, amul lum dundee ay xalem, daanaka nga bëgg ne moom ab commerçant la, facture am dañ koy def surfacturation pour mu gën a seer. Loolu ak yu mel noonu yëpp ay jafe-jafe yi ngi daara yoo xam ne war naa fexe ba mu dañ. Bu ko defee léegi mel ne projet de loi bi nga xam ne jaaroon na fi te amoon lool ay rëq-rëq ci jafe-jafe yoo xam ne gàllankoor daara kese moo ko taxoon a jóg. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, ñii bi ñëwee mel ne jëlaat nañ ko, liggéeyaat nañ ci ba yu bare bari wax nañ ne dindi nañ ko. Yooyu itam mat naa ko gën a xoolaat bu baax a baax, mat naa gën a xóotal ab liggéey ba mu nekk projet boo xam ne nii day encadré, day cadré daara, di ko accompagner ngir fa mu bëgg jëm mu mën fa àgg, jàppandal ko it ay yoon yoo xam ne dana tax ab liggéeyam gën a yomb, gën a gaaw, gën a rafet, wutal ko it ay moyens. Projet bi loolu la war a tëddee, projet boo xam ne daf koy may mu am possibilité ci mën a liggéey, te it ñi nga xam ne ñoo ko war a jàppale ñëpp ñu mën ko jàppale. Boo defee loolu moom day am solo lool lool, ndax état it mënta jëflanteeg benn kuréel boo xam ne réglementé wuñ ko. Waaye règlement yi nag dafa war a dëppoo ak liggéey ba, waaye règlement yoo xam ne nii daanaka benn boo ci topp fa mu jëm mooy tëj daara, fa mu jëm mooy nasaxal liggéeyu daara, loolu itam moom ko ne xam ne xeex xeex rek la. Yooyu yëpp rek waa daara war nañ cee gindi, war nañ cee xool, war nañ cee xalaat. Bis yu mel nii nga xam ne président day dajeeg daara te acteurs yu bare bare ci nguur gi di ko fekke, loola ñu fexe ba seen kàddu jib ca te jib ca la mu war a jibee, ba buñ fa jógee ñu mën caa jële ay leçon ak bind yoo xam ne yokkuteg daara lay doon. Loolu daal ci sama xalaat jàpp naa ne moo tax Sëñ Xaadim ñu wax li mu wax, te jort naa ne buñ ko toppee it solution mën na ci am, surtout li mu wax bu xalaat yi génne ñu fexe ba bind ci document boo xam ne nii document boobu day laaj sax ñu jébbale ko, ñu jébbale ko fekkente ne xaj na feeg ndaje ma, ndax ndaje ma nag président bis nekk tey bu dul rek lay doon, semaine rek la, xaj na baax na ñu fexe ba ñoom ñuy dem ñu yóbbante leen ko, wala ñu sàkku ñoom am fa kàddu, ndax mérito nañ ko. Bu dul loolu itam buy jàllee ñoom ñu fexe ba yóbbu ko ci ministère de l'éducation nationale, xam ne lii ay xalaat la yoo xam ne jàpp nañ ne waa daara ñoo ko xalaat, te defe nañ ne buñ ko tegee ci kaw taabal ji te dox ci it daara dana gis boppam ci mbir mi. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amdi Moussa Diop, jawriñu Daarul Xadiid li tahfiisil Qur'aan al Karim wa tarbiya islamiyya wa tadris al ulum shar'iyya, Touba Jannatul Ma'wa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.